Gone gii di Ken teel a doon jirim, teel a ñàkk yaay, teel a ñàkk tamit lii di baay. Doonoon na ab gone gu sunu Boroom teeloon may taar, karaw ga guddoon lool, macha Allah, xaritam ya sax dañ koo bëggoon lool. Waaye Ken, lu taar gaak soppe ya daan bari lool, aw nakar wu tiis mu ngi ko ëmboon. Ndax mu ngi desoon nag tàntam ji nga xam ne amoon na as doom bu jigéen ni moom. Jamono di dox, xale yi di màgg. Kii nag di Ken moo féete woon lépp luy liggéey tâche ménagère foofee ca kër googee. Sa jamono jooju boobu doomu tànt ji mu ngi gën a belli di nekk ci boppam matin, midi, soir. Ñu xëy nag ab bis, géwél ba daa di tëgg, woote aw ndaje wu rëy ci dëkk bi. Ndaje bu leen bett lool, ndaje boo xam ne nasaraan mu ngi koy wax maanaam surprise, xaaruñ ko woon. Ndaje googee nag moo ngi bàyyeekoo ci buur, buur mi nga xam ne daa toogoon am as xalaat, maanaam kii di doomam ji di prince bi, mu takkal ko as soxna, te soxna soosee ci dëkk boobee lañ ko war a tànnee, waaye tànn woowee daa am ay yoon kat. Tànt ji nag bi mu yëgee xibaar gi amatul jàmm, amatul salaam. Li waral amatul jàmm mooy daa am doom bu jigéen te bu sañoon mu doon jabaru buur bële. Waaye li ko gën a yéem nekk ci bopp bi di ko gaañ mooy gone gi mu yor ci këram, Yàlla da koo bind ak taar, may ko lool mu bari soppe, te xam na ne bu tegee tànkam fële am na sens pour kii nii di doomi buur bi teg ay gëtam.
Mu ne
ci moom naa jéem a wut pexe parce que xew mi suba la te li ñu am ci temps daa gàtt. Nan laa war a mën a def ba gone gii doomi buur bi du ko sax xool? Mais moom tamit lu muy xalaat xalaat ngir gone gi bañ faa dem, gone gi tamit mu ngi toog di ko xalaat ànd ak njàkkare, parce que xam na ne tàntaam ji nii dina def le tout ba jéem koo xañ lu ni mel. Moom tamit nu ne mu ngi koy def ngir am solution ba bokk ci lee dem. Waaye fa mu tëdd la jàppante ak nelaw, tombeek tànt ji am na xalaat ju ñaaw lool, lii di ñëw dagg karawam yi nii, wat ko ba nga xam ne dee nduru góor, yuuxu jaaxle lool parce que xalaat yam doon xalaat kat mujjee naa am, ndax xam na ne lii nii mu yeewaale tëddeewu ko.
Kenn
Kon nag lii tànt jee ko war a def. Nu ne Kenn mu ngi koy xalaatee ànd ak njàqare, jooy, lu ne mu ngi koy def. Dem na sax ba mu ngi jàpp ne moom est-ce que nekkul di si la jógee sol ay yéreem daw dem ci ki nga xam ne ab xaritu yaayam la woon. Ba mu àggee commencé jooy, commencé expliquer. Si la ko mère bi ne: "Kenn, man xam naa lépp, comprendre naa, parce que ndaje mële képp ku fa ñëwul si dëkk bi danañ ko xam, danañ ko yëg. Kon nag sa tante amutoon benn solution, amutoon benn xalaat lu dul mu def la lii. Mais nag dama bëgg nga préparer, parce que man tey laa gën a gis sa taar, tey laa gën a gis sa jekk, sa xol yaatu na, mat nga jigéen. Kenn, gis nga boo bàyyee lii kee la mu bëggoon dinga ko ko may. Préparel nga ñëw ñu dem si ndaje bële." Ñu xëy bisu ndaje bu rëy woowee daldi jot, dëkk ba yëngu, riir ga jolli, buur ñëw, prince ñëw, ñëpp daje. Xew mi di riir ba kenn ne tëll, waaye ba kenn ne tëll, bët yëpp dañoo tourné jubali ci moom, regard yëpp dem ci moom, ñëpp jàkkaarloog gone gi parce que nam ñëwee wuteeg ñeneen ñi. Ñii commencé kebetu ci suuf, ñii tamit di ree ci suuf. Gone gi triste lool. Ci la prince bi daldi jóge ne leen: "Yéen ñi toog fii yëpp, yéen ñii di wax ñii yëpp, da ngeen juum. Kii ngeen di waxal mooy ki gën, kii ngeen di waxal pourtant kat mooy ki dàq." Gaa yëpp kat jaaxle di laajte lii lum doon. Mu ne leen: "Déglu leen."
Ñaari mbir ñoo waral wax ji. Bi ci njëkk mooy ba may door a waaj ndaje gi, dama ne woon naa ko def lu bette ci diir bu gàtt ba nga xam ne jigéen ñi duñu am temps wu dem di ñawlu wala di defar loo xam ne dafa seet. Beneen bi mooy bi may waaj loolu, dafa am sama benn paa bu am xam-xam bu ne ma woon li ngay def ni kat jaru ko, ndaxte naa la jox ab tegtal woo xam ne moo gën a yomb ci sa bis bi, loo xam ne dama ko cee gis. Maanaam boo àggee da nga gis benn xale bu jigéen buñ gën a singili, gën ko caa teg bët, kookeey ka ca gën. Loolee tax nag boobu ba tey maa ngi toog fi ma toog di jàng lii di ndaje bi, di xool, mais kañ ma wax ak man la ma bëggal sama bopp ci kii laa ko gis. Tànta ji nag jamono jooju fa mu taxaw ak doom ji ñoo ngi lox di pat pati, parce que lii ñuy dégg lañu xaaru toon.
Seen xel sax xalaatu ci woon jëm. Kii sax di tànt ji foofee jéem na fa xëm-xëmlu ngir jéem a yàqu programme bi, mais teewul lépp continuer ci jàmm.
Kii di prince bi daal di jël décision sëy ak kii di Kenn. Xew mu rëy lool, macha Allah. Xew mi jàll, lu ñuy gën di xëy, turu Kenn wi di gën a law ci dëkk boobee, ñu koy waxtaanee fu ne. Gone yi sax buñ doon jël exemple ci Kenn lañuy jël, buñ toogaan ci moom lañ leen daan yàdd ci àdduna.